Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu topp seen YouTube Dina 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax di ziar. Tey nag ñu ngi war a ñëw ci lu jëm ci wàllu julli, waaye laata lool rek ñu xam ne incha Allah dina ñëw ci njariñu Fatiha, waaye rek bu vidéo bi di jeex, incha Allah bu soobee Yàlla lañu koy indi. Tey ñu war a tàmbalee ci kii dafa doon julli topp ci ginnaaw imaam. Bi mu jullee, ci misaal 2 heures lañ doon julli tisbaar, bi imaam amee ñeenti rakka, imaam jug jëm ci ab juróomeel. Moom su ko wóoree xam bu baax li tax imaam jug di indi juróomeelu rakka, wóor na ko, kon daf koy topp. Su fekkente ne daf ciy sikk sàkk tamit, daf koy topp. Su fekkente ne nag ba tey wóor na ko ne imaam moom jug bi muy jug ab yokku la rek, waaye bokkut ci julli gi, kon dafay toog, du topp imaam. Ñoom ñaar ñooñu nag, kum ci mën a doon, liñ la digal boo defee safaan ba rek, dañuy wax ne sa julli yàqu na. Ñu gàttale ko noonu nga mën koo xam. Ñu wax ne ba tey su fekkente ne da ngay julli topp ci ginnaaw imaam, Yàlla dogal imaam sëlmal, yow bi mu sëlmalee nga xam ne julli gi matut, danga koy sàbbaal, mooy da ngay wax subhanallah. Su fekkente ne danga ko wax subhanallah, imaam moom jàpp ne julli gi mot na, moom imaam mën naa laaj ñaar ñu maandu ñu nekk ci ginnaawam. Suñ ne ko julli gi mot na te mu wóor ko moom imaam ne julli gi mot na, mu ànd ak ñoom ca loolee ñu ko wax. Su fekkente ne nag moom imaam daal laaj na ñaar ñu maandu, ñu ne ko julli gi motut, moom mu bañ rek, jàpp ne daal julli gi mot na, kon mën naa jàpp imaam, moom imaam loolee mu jàpp ci xolam. Waaye nag ñi toppoon ci ginnaawam jàpp ne julli gi motul, ñoom dañuy indi lañ jàpp ne moo manqué ci julli gi, loolu dañ koy def. Waaye nag imaam, lii ñu wax ne su fekkente ne wax nañ ko ne julli gi motut, mu continuer rek dëgër bopp, jàpp ca lam jàpp ci xolam, day fekk ne mbooloo mi bariwut. Mais bu mbooloo mi baree, ñu ne ko julli gi motut, mbooloo mi ne ko julli gi motut, kon faaw rek day war a jug mottali la des ca julli ga. Bu paree nag sujjoot bi ñuy wax baada salaam, ndax xam nga ne sëlmal boobu mu sëlmal bokku ca. Kon dafa mel ni juum ci julli yi ci aju yëpp wala yu ci baree bari jox nañ la ko, xëy na loo ci déggut mën nga koo xiyaas ca la ci topp. Bu ko defee ci yeneen vidéo yi dina ñëw ci leneen, incha Allah, bu ànd ak dogalu Yàlla. Li ma wax ci Fatiha, maa ngi ciy joxe rek njariñ bu am solo, ndax Fatiha daa bari ay njariñ. Wax nañ ne sax am na ci jamonoy saxaaba yi ñoo xam ne daanaka luñ daan def ci lañ ko daan defee. Kon nit ki su bëggee jariñ ci Fatiha, bokk na ci nim ci mën a jariñoo ci yoon mu def nii may bëgg a wax. Xam nga Fatiha juróom-ñaari aaya la. Juróom-ñaari aaya yooyu nag, bu ci nekk daf koy wird benn fan. Waaye naka la koy defee? Mooy day jël turam, ci misaal li ñuy tudde valeur numérique ci tur. Boo jëlee turu Muhammad, 92 la. Kon ku nekk war naa xam valeur numérique gu turam. Boo jëlee Muhammad, 92 la. Ki tudd Muhammad kon dafay jël 92 yooyu, bis bu jot mu jël benn aaya ci Fatiha, wirdu ko 92 fois. Alhamdulillahi rabbil alamin lay njëkk a jël bisu dimanche, wirdu ko 92. Bis bi ci topp mu jëlaat beneen aaya bi, arrahman rahim, wirdu ko 92. Noonu lay def ba juróom-ñaari fan yi jeex. Waaye laata muy tàmbali wirdu bi nag, day wut dugub ak ceeb ak gerte, saraxe ko, incha Allahu taala. Loolu dina tax ay mbiram jàppandi, tey dina dundi ak nit ku umu, dina dindi tëju, waaye dina wàññi lu baree bare ci ay gàllankoor yi nga xam ne nit ki da koy jànkoonteel ci wàllu àdduna. Kon ñu yem fii ba beneen yoon, incha Allah, bu soobee Yàlla. Yàlla defal leen tawfeex, defal ñu tawfeex. Jërëjëf.